Asalaamaaleykum. Cheikh, seen son yi baaxul de. Ok. Ah, tabaarakallahu, moom kaddu yi fi jib yëpp kaddu pas-pas la. Li Oustaz Cheikh wax ak li président Alioune wax ak le capitaine chef des armées. Waaw, waaw, tabaarakallahu, li mu wax yóbbaale nañu ñun ñëpp. Dafa tolloog rekk wolof mooy wax ku wal mburu tuddub dëkk. Te comme nit ñëpp daje nañ fi ngir Yàlla ak sunu teewaay, bu doon dañuy jàng benn fatiha rekk sax, ñu jàng ko boole kook suuratu Quraysh, loolu mën nañoo yóbbu ba fu kenn xamul. Waaye li am solo ba am solo mooy am garantie kilifa, te kilifa gi ñu am amul benn yoon bu mu noppalu ba ci bàmmeelam. Waaw, maa ngi ko gis bërki biig, ndeysaan, mu ngi fatigué. Waaw, ni ma wax ma lu fa xew. Waaw, mu mel ne genre secrétaire yooyu, mu ngi toog ci benn table ak ordinateur am. Ma di ko wax muy tappe rek, ma di ko wax muy tappe rek. Waaw, nga xam ni loolu bu ñu doyul ba ñu bàyyi. Waaw, bu ko defee rek li bokk yi wax ak sunu gan yi ñu fi am yëpp, sunu invité yi fii seen kër la, ndax daara ji la. Keroog bañ ko waree mottali, Sëriñ Babacar Sy ak martabaam moo toog fii ñu war a toog tey, teg chaise am, góor gi Samba Ngoti Lo mu ngi toog ci wetam. Mu yónni Katim Touré, Yàlla Yàlla yokk ko leer ak barke, wax ko la mu ko wax, mu ñëw déy ma ko. Ci la lii sampoo ba tey, fa tabarakallahu, ñu di fi doxal daara ji. Mu mel ni jaaroon nañu Tiwaawan, ba ñu fa jógee dem nañu Kër Jëmb, ba ñu jógee Kër Jëmb it ñëwaat nañu ci daara ji. Waaw, xale yi ci lañu bokk de. Lay ndeysaan, lay ndeysaan. Ah, comme njàng du doy te xamuma ndax amati naa lu ma leen di wax, ndax li ma jàngee ci daara góor gu tedd gi, la ma ca xam akës néew jot naa ko wax, la ca des moom moo ko xam. Ndax am na lu nga xam ni du xam-xamu fii. Ki ma gis sànq Ñoom El Hadji Makhtar Ndiaye bii teg ko, muy wax nga yëg ni asamaan saa ngi riir. Dangay xam ni fa muy waxe du fii. Waaw, wa tabaarakallahu, am na loo xam ne boo ko doonul te am ku ko doon it nga jël. Wa tabaarakallahu, façon yooyu mu waxe ba yegg ca seen Sénat ba, waaw, ba wax nañu tëje Sénat ba. Waaw, ndax jamono bu soppeeku. Waaw, ah, xëy na moo ko xam. Man sarax sarax nañ ma ca tuuti rekk. Waaw. Wa tabaarakallahu, waaye mu mel ni itam Iqra moo ñu bàyyeegul. Sagge Iqra daal dafa kenn xamul lu mu doon. Waaw, am na ñoom Matar ñi koy def ci seen écran sax, muy dee teg góor gi def Iqra ca suuf, ma ni leneen newu fi. Fa tabarakallahu. Waaw, laaj naa ko nag bii yoon fu mu jëm ak ñun, mu ni ma ci diine politique. Waaw, moom Iqra. Waaw, xawma nag, comme man xawma ci politique dara, xanaa jaxase carte yi rekk, du dëgg. Ah, soxna su tedd si fi teew itam di doomu Sëriñ Moxtaar Mbakke, te oustaz tudd ko léegi, ñoom sunuy famille lañu, moo tax fii duñu fi jaamur. Waaw, seen kër lañu ñëw, bu ñuy jàpp it ci seen yëf lañuy jàpp. Waaw, ndax fañ ko bokkee du fii. Waaw, moo tax rekk bu ñuy tudd diine ak politique, est-ce que mën nañu ànd? Waaye bu ñu commencé ca commencement ba, diine ak politique moo mujj ñëw, parce que foofa miraasu samawati wal ard moom la Yàlla tudd. Waaw, ndono bi Yàlla dénk asamaan te dénk ko suuf te jurul kenn. C'est très important. Ndono boo xam ni ki ko fi bàyyi jurul kenn. Donc naka ngay def ba donn ko? Walillahi mirasu samawati wal ard. Waaw, bi ci des moo di ci biir donn gi, est-ce que li zakar mithlu haddil unsayayni lay doon wala déet? Chet, maanaam ni borom sharia yi di waxe bu ñuy def ndono daal ni ah, góor dañ koy jox ñaari cër, jigéen ñu jox ko benn cër, nangam nangam. Maa ngi gis oustaz Modou Fall fan yi mu nga sol costume sax nag. Waaw, ma ni ko tey dafay wane ni du oustaz kese kese. Waaw.
Waaye sunu borom bi mu bëggee séddalee ndono boobu te waa asamaan am ca cër, waa suufit am ca cër. Waaye comme ci suuf moo ko ci yitteel, bu tëbee tëb rekk wàcce ko ci nit, li mu ci bëgg du ko am. Yàlla commencé ndono bi mu jox ko xuruuf yi. Xoolal loolu, xaraf yi ñuy bind lettre par lettre, ñoom la Yàlla jox héritage bi pour ñu jàngal nit nuñ koy gérer. Xoolal loolu, muy 28 lettres ak benn. Lettre yooyu le, allahu akbar, Yàlla di ciy jàngale, jël alif bi def ko président. Waaw, jël baa bi def ko chef de gouvernement. Moo tax tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuut mushayidi albunyaani. Kon nag ma nuqtatu tawxid qablu bi ushiha wa ma bastatu alxat almadid athani. Waaw, la ca Tawraat am ak la ca Injil am ak la ca Alquran am. Wala loolu. Mais li ci yéeme nekkul foofu, moo di bi leen Yàlla di demander ñu former gouvernement, demander ko le chef du gouvernement, comme tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta mushawiyidil bunyaani, moom la ñu jox ni ngeen koy tuddee waaye baat bi waay. Waaw, moom la ñu demandé mu def suivi projet yi. Mais li ci yéeme nekkul foofu, parce que Yàlla mësul nommé ministre. Yàlla du nommé ministre. Waaw, ay secrétaire d'État rek ñoom lay nommé, parce que ministre administrateur rek la woon. Comme dañu dindi lettre yu jëkk yi, dindi lettre yu mujj yi, mu faf des ministre gi. Moo tax du bouger, il ne bouge pas. Waaw, te Yàlla li mu bëgg mooy tasiiru tanaqulan. Waaw, moo tax kon 20 secrétaire d'État ak juróom-ñaar, parce que foog nga dindi alif bi ak baa bi ci 28 yi. Waaw, xoolal loolu. Mais li ci yéeme mooy laamul alif bi mu ci dolli, wolof di ko wax lamalif. Laamul alif mooy première dame bi, te fin ba la nekk, parce que jigéen dafa bari caprice, kenn du ko bàyyi ci centre de décision.
Moins de bouteilles plastiques? Avec Brita, ouvre le robinet.
Moo tax ñu sànni ci laamul alif ca fin ba, te mooy première dame. Waaw, Yàlla nag jël xaraf yi benn par benn. Ku ci ne boo nekkee secrétaire d'État, dina jël ci asma yi benn def ko muy sa fonction, la ca des yépp mu def leen ay fondé de pouvoir. Waaw, xam naa bu jamono yaatu woon sax ñu mën a dugg ci biir fonction yooyu le. Waaw, waaw, bu ko defee kon nag xëy na dinañ ci ñëw ca fin ba. Loolu mooy li féete kaw asamaan. Xuruf yi positionné commencé di gérer yëf yi. Waaw, mu jël asma yi benn par benn di placé. Ku mu ci xool bu la testé ba xam ni capable nga ci nangam, mu jël ci asma yi benn jox la pour nga gérer ko. Ya nga bokkal vocation, mu jël leen def leen ay fondé de pouvoir, ñu nekk autour de toi. Waaw, pour wax la. Waaw, moo tax nag bi ñu wàccisee ci suuf nag, nit war a dugg, mu indi ko ci façon bu gën simple. Wa huwa alladi xalaqakum xalaqa min almaai kon basharan fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadira. Ñun dañ ci firi société bi te fekk diine ak politique foofu la dugg, parce que diine mooy nasab bi, politique mooy sëhr bi. Waaw, kon diine mooy famille, politique mooy belle famille. Waaw, de telle sorte que Yàlla def na li ñoo tudde constitution nekk belle-sœur ci diine. Waaw, li ñoo tuddee démocratie nekk moom itam belle-sœur ci diine. Waaw, li ñoo tuddee parlement nekk beau-frère ci diine. Waaw, ñoom ñaar nag ku ci ne dafa am lu la Yàlla ñaan. Diine Yàlla daf ko ñaan mu protéger politique citoyen yi nekk ci këram. Xaw ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet. Waaw, Yàlla dafa ñaan diine mu protéger citoyen politique citoyen yi nekk ci këram, waaye mu ñaan politique pour que mu protéger diine borom pas-pas yi nekk ci këram. Kon kenn ku ne am na looy rendre ka ca des. Waaw, mu mel ni nag wolof am na lu muy wax, loo gis ci sëy nuyu woon na ca ngoro ga, mais dañ koo fayul. Yi nuyoo ci ngoro gi yan la? Dafa mel ni waxoon nañ leen ko yàgg na. Waaw, fantasme idéologique yi, prostitution politique yi, du dëgg, ak montage juridique yi, waaw, ak escroquerie morale yi, ak lan tapage médiatique yi. Waaw, le Jean-François Kahn waxoon ni bu jëkkoon honneur médiatique moo amoon, mais léegi y a plus d'honneur médiatique, horreur médiatique moo am léegi. Waaw, donc kon Bu ñu tuddee fantasme idéologique bi, tudd prostitution politique bi, tudd trucage économique, tudd montage juridique, tudd itam escroquerie morale, mujj tapage médiatique bi. Bi ñu nuyoo ci ngoro gi te kenn fayu leen, dem nañu ci sëy ba. Lu ngeen ci gis mooy ñetti yama waxoon dellu si: crise d'autorité, crise de compétence ak crise de confiance. Loolu mooy watatu di watatu ba ñëw Sénégal, ñëwaat Sénégal. Mu mel ni nag naka lañ ciy def? Est-ce que dañuy appliquer mieux vaut être seul que mal accompagné? Mënul nekk, parce que boo amee àdduna tukki moom, lu mu metti metti, foog kenn ku ci nekk taxawu la ca des. Li koy def itam lan la? Bu jëkk bi mooy li mu doon wax moom góor gu tedd gi: ils ne sont là que pour éterniser les disputes. Koo xam ne li loo dugg rekk la nga cay xaar mooy xuloog nit ñi, mais jaru ko. Bu ñaareel ba mooy yuminuuna bi baad al kitaab wa yakfuruuna bi baad. Lu mu mën a doon, duñ ko appliquer ba mu jeex, dañ koy appliquer une partie bi leen intéressé te arrangé leen, bàyyi beneen partie ba ca des. Bi ñetteel bi nag mooy excès de vitesse.
Je vais vous faire goûter un cidre millésimé 2016.
Bari na accident boo gis ñu ne la excès de vitesse moo ko jur. Mu laaj nag ñu def ci ndànk, waaw, parce que excès de vitesse yi mooy yi may gis fan yi. Tudd naa leen prostitution politique. Man am na ñu ma gis loo xam ne li ñuy def dañuy prostituer tariqa cheikh. Boo leen ko waxee duñ ko gëm nag, ndax seeni intérêt la, mais man li ma wax xam naa ko, parce que damay wax mbokk mi ci suba ni baat bi ma leen fi waxoon ni doom bu nekk mooy maas baayam, doom bu ne mooy maas baayam. Mais il faut faire attention, parce que am na ñoo xam ne maas seen baay lañ ca xam, ah, mooy def ñaari maska. Xaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko wala déet. Boo fekkee phrase nga def yëpp ñaari maska, ku koy liir? Voilà, kenn du ko liir. Yow ma féetewoo sa baay rekk yaay xam lu xew, mais keneen du xam lu xew. Waaw, bu ko defee kon sunu boroom dina wax boo yàkkamtee dangay defe ni def la offrir le mieux, or que fekk na Yàlla daf lay seetlu. Moo tax fokk ngay tey ci lu la Yàlla indi rekk nga tey, ndax danga dul xam fa muy mujjeek yow fan la. Waaw, Dafay faral di am fii ci Sénégal, léeg-léeg nga gis ñu la mere sax parce que dañuy bëgg a def dara wax la ko te doo ca participer. Ñu defe ne da nga leen bañ, fekk da nga xam ni jëmul fu sore. Waaw. Mu mel ni kon bu fekkee ni Yàlla dafa demander alif bi pour mu nekk président, mu ñaan baa bi pour mu nekk chef du gouvernement, pour mu bañ jaxasee li mu doon ak li alif bi doon, donte nag li diis moo ko yenu moom chef du gouvernement. Moo tax Yàlla di jël nuqtatul tawxid di ko ko defal pour mu di ko dimbale. Waaye ci biir loolu itam mu jox ko feuille de route boo xam ni moom lay suivre. Waaw, ñi ci des topp ci gannaawam. Waaw, bu ko defee kon doxal gi ñu war a doxal, tudd nañ leen ci waxtaanu Tiwaawan, mulkiya ak milkiya ak malakutiya. Mais ñett yooyu yëpp li ci mat a retenir mooy xazain yi. Wa in min cheyin illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalum. Ku nekk nag ak dékkam, ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ni la Yàlla nee na lu ne maa nga yor magasin. Yàlla la mu yor magasin mënu ko yor, mënu ko contenir. Moo tax wa in min shay'in illa indana xazain, loo gis rek stock ba, waaw, ma nga fa. Stock ba mën na toll nu ne. Waaw, mu ni waaye lu mu bare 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 duma ko wàcce te jotul, duma ko joxit ku ko yelloowul. Moo tax bis bu ne nga gis kuy firi aaya, mais da ngay yëg nu mu daanoo. Kullan numid, waaw, kullan numid haula wa haula min ataai rabbik. Yàlla nee na mando moo yegg ci ñi ko nangu ak la mu leen di jox, ñi ko nanguwul ak la mu leen di jox, te cër yi di benn. Bu taxee ki nanguwul fecc rek day daal di nax boppam, parce que moom maddul fana lañ ko jox. Ki nangu Yàlla ñu jox ko maddul baqa. Am na koo xam ne ak lu mu mën a yor toogal di xool léegi mu ni pëng. Mais am na ku nga xam ne la ko Yàlla jox nit ñi dañuy sonn rek, mais ba ilaa abadil abad Yàlla di ko teral. Waaw, moo tax nag li góor gi mosoon wax ko ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni il est la minorité dans sa majorité. Xoolal loolu, koo xam ni li nga yilif kenn xamul nu mu toll, te bu ñu la xoolee yëg ni yàgg ñu tuuti ci yéen la yëf yaaju.
Te loolu lu jara xam la. Moo tax ñu bari fii ci ñu yore état yeeg yooyu, loolu moo leen di daaneel. Dañuy gis ko nga xam ni ñaari nit ak ñetti nit lay àndal, ñu dem fekk foo xam ni lu mat 20 nit a nga fa, ñu ne ah kii ëpple, te fekk na problème bi du problème mu nombre, problème mu poids la. Rajulun ka alf. Waaw, rajulun ka alf, koo xam ne kennam koo gis junne lañu. Waaye dañ koy liggéey. Waaw, boo ko liggéeyee ba Yàlla nangu rekk, dara dootul dox sa diggante ak ya ca des. Waaw, bu ko defee kon ci waxinu Seydi El Hadj Malick, ñettam yooyu mu doon wax ci képp ku jël pouvoir nga bàyyi ca xel, mooy bul ko xam yow dong, bul ko man yow dong, bul ko sañ yow dong. Sunu góor gi firi ko à sa manière en français ni ne pas singulariser trois verbes. Verbe pouvoir, vouloir et savoir. Waaw, donc boo xasee ba def yooyu ba noppi nag, yi ca des mooy xam opportunité yi fan la nekk. Parce que sunu boroom dafa am fu muy waxee, mel ni dafay wax ak jaam bi, ñu koy diw, maa ngi feebar te seet siwuloo ma. Mu ne ah yow rabbal alamin nga feebar? Mu ni waaw, parce que sama jaam sàngam mu ngi feebar te seeti wuloo ko, te mën naa am boo ko seeti woon fekk ma fa. Waxaat keneen ni ko ay diw, maa ngi xiif nga añ te woowuloo ma. Mu ne ko yow rabbal alamin, ma defe ne ko am yaa ko jox. Mu ni sama jaam sàngam ma nga yendu dëñe, te mën naa am boo doon jël dara di ko ko jox di nga ma fa fekk. Waaw, di ko topp yooyu benn par benn yi manqué ci société bi te nit ñi duñ ci bàyyi xel, muy wane ni luñ ci perdre rekk dafa mel ni ci Yàlla lañ ko xañ. Waaw, bi ci des mooy li tax coow li bari fii ci Sénégal. Xam na président Alioune am na lu mu ci gis ci ay tournée. Bis bu ne nga gis ñu taxaw ci télévision bi di tawat, amuñu courant ba léegi, am ñuy tawat ni amuñu ndox ba léegi, am ñuy tawat ni sunu mbay yi féetewul fenn. Waaw, di soow di soow. Waaw, te yooyu ba ko yonent bi waxee kañ la? Pour wane ni lu dëkk tële tële, lu dëkk néew le néew le, ñett yi war nañ ko mën a assurer, te mooy énergie bu ñëpp bokk, système hydraulique bu ñëpp mën a jëriñoo, bi ci ñetteel bi mooy récolte. Waaw, Xanaa ko amul loo jënd ji ci boutique yi te am loo bay mën ko dunde, ñu bàyyi la nga dunde ko. Du dëgg. Waaw, looloo tax baat boobu góor gi waxoon ni nit ñi li ñu xamul mooy ñaar: tànn leen farata la, tànn buur ak tànn jabar. Ndax nee na boo ci échoué rek la muy yàq kenn xamul lan la. Waaw, tànn sa buur, tànn sa jabar. Waaw, parce que ñun dafa bari lu ñuy simplifier. Nit def lay neexal nangam rek ni la woteel ma, nga dem woteel ko, te yëguloo ni ci def ki nga ko def teg ko ci alal, sa bokk yëpp mën nañ cee toroxe. Parce que ñaari baat dafay mel ni liñ koy firi barewul, mooy albayaatu ak almubayaa. Albayaatu ci ni ko Yàlla indee ci alquran, tey bu fekkoon ni dañ koy firi dëgg dëgg dëgg, parrainage moo cay dugg. Ah, parrainage moo cay dugg, investiture dugg ca. Inna alladina yubayi'unaka bokkul ak laqad radiya allahu an almuminin id yubayi'unaka. Id yubayi'unaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata alayhim. Xoolal loolu. Ah ah, dafa yéeme. Te moo di Yàlla bi muy wax tuddul ñi doon wane seen jaayante ak yonent bi, tuddu leen, seen xol la tudd. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Xam nga tànn ba noppi te amatuloo inquiétude. Ah, man daal maa nga ca pur. Waaw, ñépp di tëgg tama yi, di tëgg lu ne, di yëngal lu ne, doo bouger. C'est très important. Li la téye lan la? Te mooy anzala sakinata alayhim. Boobu bay'a bi rekk la, bokkul ak mubayaa. Parce que bu dee mubayaa nag mooy suffrage universel bi, moo ko soppi ko léegi. Ndax bu dee ci wàllu xaqiqa, sëriñ bi nga choisir sax ni ko pour moom moo lay jox werd, bu lay jox werd bi rek Yàllaa ngi taxaw. Yadullahi fawqa aydihim. Moo tax bul jàpp nit loxo kilifa gi moo téye sa loxo, bu Yàllaa ngi ci kawam danga koo gisul. Loolu mooy tax am na yu nga xam ne kenn du ko kafe, surtout di ko kafe pour ay somme dérisoire.
Loo xam ne buñ la ko joxee, boo ci jëndee ataaya, jënd ca leneen rek mu jeex. Est-ce que jar na ko? Jaru ko. Te it léeg-léeg nit dana tànn nit, Yàlla def muy torox ba abadan, ndax day fekk booba la góor gi waxoon ne am na ñoo xam ne duñu ni waaw mukk fekk waawu asamaan jibul, duñu ni déedit fekk déedu asamaan jibul. Waaw, bien sûr du ñëpp ñoo mën a xam ndax bu asamaan jib na wala déet, mais fa anzala sakinata alayhim. Am na choix boo xam ne ku ko def ba noppi tranquille, war nga xam ni Yàlla participer na. Waaw, et puis c'est tout. Bu ko defee kon bañ di jaxase yeneen. Gàmmu Tiwaawan dafa am ca at yële passé, ñu jóge ca gàmmu ga, benn mbokku pas-pas buy liggéeye ministère de l'intérieur yónnee ma benn courrier, mais ca kaw enveloppe bu courrier ba mu bind ca seul seul contre tous et il gagne. Waaw, seul contre tous et il gagne. Waaw, xam nga am na loo xam ni ku ko xool xam ni bu dul Yàlla mënul nekk. Ku sa famille yépp ànd, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo nga ca média ya, ñoo nga ca fu ne di yëgle seen bopp, yow nga nekk fa nga nekk. Yëguloo ko, ndax xam ni fa nga tëdd fa la Yàlla nekk. Waaw, loolu mooy tax bañ di gaaw tiit. Góor gaa ngi koy wax ci waxtaanam sànq bi ko ñoom Haj Maxtaar mi di teg, mu ne nit dina dem ba am taqwa sax te du tere muy tiit, parce que ragal Yàlla dafa am lu ko ëpp doole, mooy nga jegeñ ko. Boo ragalee Yàlla ba noppi lu ñëw nga tiit rek, seetal sa bopp. Waaw, mu ni waaye ñi jegeñ Yàlla, waxuma la wóolu gi, waaye dañuy xuloog moom te du leen wàññi dara, du leen wàññi dara. Loolu nag dof mënu ko xam. Waaw, dof mënu ko xam, ndax dafa am ñoo xam ni fi ñu yem ci diine dafa sorewul. Waaw, ñoom mag ñooñu ñoo xam seen borom benn façon boo xam ni daf lay sax jaaxal. Waaw, xam bu nga xam ni xam nañu li leen di déranger ak li leen dul déranger, yooyu yëpp ñu xam ko. Waaw, bu ko defee lu nekk nga di ko appliquer. Gis nga Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu bi muy def gàmmu, ñu bari dañoo defoon ne anniversaire tax, or que anniversaire du prophète taxul. Ñu bari dañ ciy daanu, mais anniversaire du prophète taxul woon muy def gàmmu, parce que fukki fani burdu yi lan la? Séminaire la. Séminaire la. Boo defee fukki fan yi séminaire bi nag ba jël la nga ca war a jël. Waaw, 10.
11 fan nga noppalu ko tuuti, 12 fan nga def sa synthèse. Mais malheureusement ku xamul xamul. Waaw, loolu mooy tax maa ngi wax di dem rek. Moo ni heure bi demagul fenn de. Xanaa après ma wax capitaine mu ñëw yeggale ko bokk. Moo tax baatu li kulli dahrin dawlatun wa rijal. Waaw, jamono boo gis Yàlla wutal na jamono ba système, wutal ko it góor ñu valable pour gérer système ba. Mais góor góor la wax. Yaa ashbaha rijali wala rijal. Ali Ibnu Abi Talib, président tudd na ko léegi ci Xaybar. Waaw, daf ci daan mer sax moom Ali Ibnu Abi Talib, ni bari na fu ñu wootee góor te ña wuy si duñu góor, parce que nekk góor it nekkul ci sol sa laafa rek comme un Moustapha Sy comme ça. C'est autre chose. Waaw, c'est autre chose. Xam nga góor bu nekk ndey, c'est très important, ak jigéen bu nekk baay. Niveau la. Góor bu nekk ndey mooy Adam, ndax ci moom lañu créé Hawa. Jigéen bi nekk baay mooy Mariam, ndax ci moom la Isa Ibnu Mariam a génne. Donc seen auteur beneen affaire la, te pourtant mu ngi am ba tey. Léeg-léeg ma dégg Malick Mbaye bi ci waxin mu tudd nit ni ummul muminin. Bu ko defee may posé wu question: est-ce que xitaab bi xitaabul ibtilaa la wala xitaabul tashrif? Ah, xoolal loolu, parce que mise à l'épreuve la, du confirmation. Moo tax lu matat di bàyyee xel la, bañ topp nit ñi rek, baat bu ñu wax rek nga dem tëddi nelaw, te fekk ki ko war a signé signé gu ko. Mooy la mu nettali woon moom góor gu tedd gi, ñi julli julli yëpp, woor woor yëpp, rey seen xaru tabaski, dem Makka, def yëpp, ñu laaj ña yore service ya ca kaw, ñu ne ah, recevoir guñ fi dara lu jóge ci moom. Ñu ni lu tax? Ñu ni parce que xolam enregistré guñ ko. Xoolal loolu, te coono ba nga daj yëpp kenn enregistré gul sa xol, parce que fii qulubihim marad.
Moo tax mag ñi toujours, xam nga keroog wax nañ ko ci waxtaanu kër jëmb sax ci Sharxu Sudur muqaddamun ala sharxi almaani. La ma fa doon wax yëpp xaw ma ci dara, Malick Mbaye mii rek moo ma doon inspiré. Waaw, amiin incha allah, amiin incha allah, amiin incha allah. Man nag sonn naa fan yi ndax ku yóbbante ci man ni ma waa zam-zam bi moom. Nu nit di def ba am ci ma ne ah, ndax xam naa ko, kii daal wóor na ma ne am na ci moom. Chet tet tet tet. Xam naa ku ma ci saraxoon tuuti ma jël de. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Zamzamu tafakkuraat ak xajarul xuruuf, ndeysaan. Ngay dem ca alxajarul aswad, ku mel ne Omar ibnul Xataab di ko tiim, di ko xas, di xas xajar bi, nan ko xeer nga rekk du moo tax duma la fóon. Ali Ibnu Abi Talib ni ko da nga juum. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko mais ñi nar a dugg aljanna ak ñi nar a dugg safara yëpp seen tur a nga ci xajar bi, mais fekk tàlluloo xeer bi doo ko gis, comme écran bu télé bu ordinateur. Xoolal lool. Te am na ñoo xam ni soxlawuñu dem ba ca xajar ba, fa ñu nekk la ñuy gisee écran bi. Bu ñu waree intervenir dinañoo xam. Loolooy tax man daal góorgóorlu googu la jaaxal na ma. Góor googu tëdd foofu ci Tiwaawan foofu, na xamul lu mu doon rek. Lay ndeysaan, yi leen Yàlla di defal c'est extraordinaire. Ndax yar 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 nit à ce point.
Chez Conforama, on pense à ceux qui veulent un grand lave-linge avec une grande réduction.
Avec le lave-linge frontal Hisense, capacité 12 kg, à 399 €.
Soit 200 € de remise. Conforama, jusqu'au 9 janvier, voir conditions sur conforama.fr.
Muy tudd xale boobu nekkoon ca Tiwaawan ca daara ja, te nee na xaw a sibiru. Soxna Sukan di wàcce ca kaw, ñëw di indi ruy di ko ko saxal. Xoolal loolu, jamono bu ne soxna Sukan mooy wàcc ñëw di ko saxal ruy bi. Nee na ba benn bis nag sëñ soxna Sukan ñëw, mu ne ko yaay doy na, baax na. Mu ne ko ah, da nga tane léegi. Mu ne ko non, sama maam Xalifa ñëw na biig, wax na ma ni tey ci ajjuma ji bu ñu demee ca xadratul juma dina ma jël si. Soxna Sukan ni ko yow kat wéroogoo kat, waaw, ndax li ngay wax du waxu ku wér. Te ngoon sa dañu tàmbale xadratul juma rek mu dem. Soxna Sukan dafa jaxle ndax lu tax mu wax ak xale bi te waxu ko moom. Moo tax xaqiqa dafa doy waar. Waaw, xaqiqa dafa doy waar. Léeg-léeg ma yónnee sax bëgg rekk bokk yi jéem tànk tuuti, ñoom waa kër jëmb yooyu le. Waaw, léegi ma gis leen ci télé bi sax ñuy def ay débat. Dama naan naka neexoon ma am jot rek mën a toog ci banc yi du suivre yëf yi. Waaw, Waaye fekk na sunu boroom ak ni mu tërale mbiram yi. Bi mu defee façon boobu la ci kaw, te jël alif bi def ko président, jël ba bi def ko chef de gouvernement, jël arsh def ko muy building administratif bi. Waaw, xoolal loolu, xoolal loolu. Al arsh nekkul lu dul building administratif, parce que arrahmanu ala al arsh istawa. Waaye arrahman rek ngay dégg, du la wax mukk Allah ala al arsh istawa. Parce que li Yàlla bind yëpp ci arrahman lañu xaj. Moo tax boo xoolee waxinam yëpp yëpp, arrahman allama alquran ak fa kaannama ixtalatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahmani. Waaw, waaw, fadlan min arrahmani. Ndeysaan, ndeysaan. Ah, wop pop ak sa yajcalu lahum arrahmanu wuddan. Ah, wallaay ndeysaan, parce que ñëpp ci foofu lañu xaj. Waaw, rahim bi sax dafa rax. Waaw, dafa rax, moo tax du ko tudd la plupart, rahman rek. Waaw, moo tax bi mu ko defee noonu ba noppi nag, mu jël taa bi def ko secrétaire d'État. Ñu wutal ko fonction, ñu ni tawaabu. Waaw, mu dénk ko ko moom xaraf bi. Waaw, kenn mënu ci dara. Waaw, ñu ni ko jiim bi nag, mu ne ah, seet leen, parce que mën na yore mujibu, mën na yore jabbaaru, mën na yore jalilu, mën na yore jaamiu, mais foog ñu jël benn muy fonction bu officielle bi, li ci des yépp nekk ay fondé de pouvoir.
Bonjour. Si vous avez plus de 5 000 euros à la banque, écoutez bien ce qui suit. La
Ñu ni kon nañ jël jaamiu, ndax mën na yóbbaale yi ci des yépp. Waaw, ñu confier ko jiim bi. Ñu ne waaw, xaalonk bi nag, mu ne xaq mu ngi fi, xalim mu ngi fi, xafid mu ngi fi, xakim mu ngi fi, xasib mu ngi fi, xakam mu ngi fi. Ñu ne ko waaw, ñu jël ban nag pour confier ko ko? Mu ne jël leen xaq bi, moo yilif yi ci des yëpp, yi ci des yëpp nekk ay fondé de pouvoir, bu leen soxlaa utiliser leen. Ñu ne ko waaw, xaalonk bi nag te am tomb bi, mu ne laaj leen xaaliqu wala xabiiru, waaye xaaliqu bi moo ëpp doole xabiiru bi soog a ñëw. Ala yaalamu man xalaq Wa huwa latifu alxabir. Waaw. Ñu ni ko waaw, daal bi nag comme amul ci tur yi bu commencé daal. Mu ne waaye ñu jox ko parce que fonction bi rek a ca am solo. Kon nañ ma ko joxal muqaddim ba ñu joxal ma ko badiixu. Waaw, ñu jël muqaddim bi jox ko, badiixu topp ca, bu ko soxlaa utiliser ko. Waaw. Ñu ne ko waaw, del ju tooj ji nag zaal bi, mu ne dul jalali wal ikram. Waaw, waaw, waaw. Ñu jël jox ko ko mu moomee ci fonction boobu. Waaw. Ñu ne ko waaw, raa bi nag, mu ne a rashidu mu ngi fi, raqibu mu ngi fi, rauf mu ngi fi, rafia mu ngi fi, razaq mu ngi fi, rahim mu ngi fi. Jël leen benn rek mu yóbbaale yi ci des. Ñu ne nañ jël kon razaq, ndax yëpp mën na dugg foofu. Waaw, ñu jël razaq jox ko fonction bi, yi ci des yëpp nekk ay fondé de pouvoir. Waaw. Ñu ne ko waaw, siin nag, mu ne ah, seet leen foofu parce que samiu mu ngi woon foofu ak salaamu. Waaw, ngeen seet leen bu dee disponible nañu. Waaw. Ñu ne ko ban lañ ciy jël? Mu ne jël leen samiu parce que salaamu bi dafa am lu koy jiitu, bu ñëwul jaru ko. Waaw waaw. Moo tax nit ñi di ci jaaxle buñ ko bëggee jëriñoo façon bañ koy jëriñoo ban la. Ndax ñii dañu naan lay jël ko ci 71 bi muy alif lam mim. Waaw, Pape Cheikh ak may xool di reere. Wala boog nga jël ko ci 371 bi. Waaw, ça dépend, mën na weesu foofu aussi. Waaw, waaw, parce que y a des moments doo ko def ci chiffre boppam, ci chiffre beneen tur ci nga koy def pour mu servir li nga soxla. Waaw. Ñu ko Chine bu tooy bi nag, mu ni shahidu mu ngi fi, shakuru mu ngi fi. Dangeen di seet ban moo moom la ci war a yelloo. Ñu ne kon shahid moo gën, ndax shakir mën na, shakur mën na topp ci gannaawam. Mu ne ay ca kon. Waaw, kooku kat porte parole du gouvernement bi moo koy def. Waaw, moom la ñuy wax muy dicté li mu wax. Waaw, benn par benn. Waaw. Ñu ni saad bi nag, mu ne sabuuru mu ngi fi, samadu mu ngi fi. Seet leen ban moo ci ëpp doole. Samadu am na solo, waaye Yàlla la concerné. Kon nag defal leen ko ko sabuuru, ndax ñi ci des man ci profiter. Pour wax la. Ñu ni ko daad bi nag, mu ne ah, risque la. Kon nag ngeen jël door, benn tur la, moo tax du ànd ak beneen. Ñu ni ko taa bi nag, ndeysaan, comme amul ci tur yi bu commencé taa, Mu ni jël leen boo xam ne taa nga ca biir te mooy baatinu. Moo tax benn rek la moom it du rax. Waaw, huwa al awwal wal axiru wal zaahiru wal baatin. Waaw, al awwalu fi awwaliyatihi wal axiru fi axiriyatihi wal zaahiru fi zaahiriyatihi wal baatinu fi baatiniyatihi. Bu la neexee nga renversé ko, al awwalu fi axiriyatihi wal axiru fi awwaliyatihi wal zaahiru fi baatiniyatihi wal baatinu fi zaahiriyatihi. Waaw, dans l'ordre ou bien dans le désordre. Ndeysaan, ndeysaan. Ñu ni ko ayin bi nag, mu ne ah bare na, afu mu ngi fi, azimu mu ngi fi, aliyu mu ngi fi, adlu mu ngi fi, azizu mu ngi fi, alimu mu ngi fi. Seet leen ba xam ban moo nekk bi am solo yi ci des topp ci. Ñu ne nañ jël adlu parce que mooy pesé yi ci des yëpp. Waaw waaw. Moo tax kilifa bu mu mën a doon bu mënula maandu ba lu ne mu teg ko fam ko war a teg nag jaru ko. Waaw. Ñun ko xëyin bi nag mu ne waaw, seet leen xafuuru, seet itam xafaaru, seet it xaniyu. Waaw, ban moo ci tane? Waaw, xoolal loolu, xafuuru ba noppi ne xafaaru. Xoolal loolu. Te mooy xafuuru mooy fi yàllay pardonné nit te du ko ko ñaan. Xafaar nag mooy foo xam ni fekk ñaanaloo ko sa bopp du la baal. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min baadi ikrahihinna gafurun rahim. Waaye nag wa inni la gafaaru liman taba wa amana wa amila salihan. Ah, ñu ni ko xaaf bi nag, mu ne qaadiroo ngi fi, qayyuumoo ngi fi, qahaaroo ngi fi, quddoosoo ngi fi, qaabidoo ngi fi. Seet leen benn boo xam ne dana mën a représenter le reste. Waaw, ñu ne kon nañu jël qahaaru. Waaw, parce que moom mën na ëmb yi ci des yëpp. Waaw, te waxu góor ga chet wallaay sa turandoo du nit, parce que yonent bi mosuma gis mag lu mel noonu. Waaw, danañ ca ñëw sax ndeysaan. Waaw, dafa mel ni dama tëb faa bi ñëw ci xaaf bi. Faa bi bariwul lu ko topp, moo tax benn rek lañ ko jox comme fonction, mooy fattaaxu. Waaye bu ko kenn xeeb, ndax ku sa mbir ubbiku rek fattaaxu la ubbi. Moo tax yi mu am yépp ñu dugal leen foofu. Fatihatul kitab dugg ca biir, inna fataxna laka fatxan mubinan dugg ca biir, salaatul fatixi dugg ca biir. Waaw, iftax baynana wa bayna qawmina bilxaq wa Anta xayrul fatihin. Du dëgg. Wallaahi. Wopp pour wax la. Xaaf bi wax nañ ko. Ñu ni kaaf bi nag mu ne ñaara fi nekk, karimu ak kabiru. Da ngeen di seet ban moo ciy jiitu ba ca des topp ca. Waaw, ñu ni ko karimu moo am solo ndax ci la yépp xaj. Mu ni ko nag d'accord naa, kon ngeen jox ko ko te kabiru topp ci moom. Waaw waaw. Ah ah waay. Ñu ni ko waa lam bi nag, ah ngeen bàyyi xel li ma leen waxoon ci première dame, comme laamul alif la. Moo tax laam bi foofu moom première dame bi mu utiliser ko daf koy yomb. Dégg nga loolu? Ñu ne ko kon ban fonction lañ ko jox? Mun jox leen ko latifu ndax caprice yi. Waaw. Ñu ni ko miim nag, mu ne ah moom yi mu mën a nekk bare na. Muqiitu ma nga ca, muxyi ak mumiit ña nga ca, waaw, muntaqim ma nga ca, mutakabbir ma nga ca, maniu ma nga ca, mutaali ma nga ca, majidu ma nga ca, musawwir ma nga ca, muammin ma nga ca. Waaw, da ngeen di seet benn boo xam ni mën na yóbbaale yi ca des. Ñu ne kon bala nga ni naam ne fa, kon nag muxyi ak mumiit. Waaw, bala nga ni naam ne fa, boo dundul dina am loo dul mën a jàng. Waaw, te ku dee ba noppi fégal nga. Waaw, moo tax ñu jël ñaar yooyu jox ko. Waaw, jox ko miim bi. Moo tax mu am degré bi mu am ndax dangar bi. Waaw, koo bëgg a écraser rek ci miim bi nga koy écraser. Pour wax la, maa ngi la koy wax keroog, miim bu garaaw. Wallaay ndeysaan, góor gu tedd ga de moo la doon wax yu mel noonu nga dof complètement. Wallaay ndeysaan, moo tax rek mag ñi jàmbaar lañu. Ndeysaan, qawluhu lxaq wa lahu lmulk. Bu ko defee mulk boobu nag ca ngay liggéeye. Waaw, bu dee am nga candidat te fekk ñoom d'accord nañu, waaw, ñu dugal ko ci biir wa lahul mulku ja. Waaw, te fekk d'accord nañu. Waaw waaw waaw, waaye dañ lay wax nga xaar ba ñu jox la autorisation nga soog caa dugg. Waaw, ndeysaan, lu kenn bësu ko gis. Wax na leen ko ca Tiwaawoon, dama ca sorewul rek. Waaw waaw, jaala kalimata alladina kafaru sufla ak wa kalimatullahi hiya al ulya. Wax ji yëpp ñaari miim yi la. Pour wax la noonu ngay gisee ci turu Muhammad sax ñaari miim yi noonu la ñuy defee seen échange, miim bu njëkk bi ak miim ba ca digg ba. Waaw, pour nga am na ñoo xam ne ñu ngi lay xool ba ndeysaan. Ah, mu ni Malick mu ni Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Arrahmanu allam. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Wopp pop. Ah, ku ko topp àdduna tukki. Bu dee nuun bi nag, noon ñu laaj ko, mu ni foofu di ñaar rekk fa xaj. Waaw, nuur ak naafiu. Yéenay seet nag ban moo ci ëpp doole, bi ci des topp ci. Mais ñu ne nuur bi moo yore yëpp, bu jiitoo naafiu topp ca, yëpp baax. Waaw, ñu ni ko waaw, haabi nag, mu ne ah, moom nag yi mu mën a àndal bariwul, alhaadi rek ngeen di jël jox ko ko. Waaw, ku ne Yàlla tee ci sa loxo di la womat. Waaw, bu la womatul rek booy daanu ci kambu daf lay bett. Waaw waaw waaw. Ñu ni ko waaw, waaw bi nag, mu ne ah, waarisu mu ngi fi, waduudu mu ngi fi, waaxidu mu ngi fi, ak wakiilu bi ñu ma joxoon man, parce que fonction boobu lañ ma sédde man. Waaw, waliyu mu ngi fi, waasiu mu ngi fi, waajidu mu ngi fi, wahaabu mu ngi fi, waali mu ngi fi. Waaw, ñu laaj ko waaw, ban nag ban? Mu ni jël leen wakiilu, yi ci des yëpp topp ci gannaawam. Waaw waaw. Ñu ni ko yaa bi nag moo mujj, mu ni jox leen ko muhaymin. Waaw, jox leen ko muhaymin. Wa dharra asgaru ma yakunu fi laalam, walakin mithqalaha min xayrin aw char la tafuutu haymanata almuhaymin jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kenn mësul dégg loolu. Waaw, man ak sama veste bi. Non, déedéet. Moussa Gueye moom man tooñ rek de. Ndongo daara rek, ko ndongo daara rek lay ndeysaan. Et pourtant décroché xaarif bi nit mën na ko def te du dem ca place ba. Xoolal loolu, di dem di wër ay Kaaba ak di dem ay Safa ak Marwa, bu la ko Yàlla yéenee mën na la ko jox te doo dem foofa. Ilmi ma'i. Xaysuma yammamtu yatbauni qalbi wi'aun lahu la jawfu sunduqi. In kuntu fi lbeyti kaana alilmu fihi ma'i, aw kuntu fi ssuuqi kaana alilmu fi ssuuqi. Kon nag la amruka ma fi lqaratiisi walkutubi ilmun, innama alilmu fi suduri rijal. Bu ko defee rek gouvernement ba ngoog. Oui, quel gouvernement? Il y a que du secrétaire d'État. Benn ministre bokk ci. Waaw, ndeysaan, dans seen façon liggéeyin yooyu la rek. Li muy wax ci bëccëg, ma di ko déglu ci waxtaanam, mu ni léeg-léeg nga gis scientifique yi ñu am lu ñu découvrir bay tëb di dal di tàccu. Nee na bu ko defee melentaan yi dañ leen di jéppi, ndax ñoom ba ñu xamee loolu léegi ay millions d'années la. Nit di ci soo ko jot moom di tàccu di tëb. Pour wax la Ak li muy wax ni léeg-léeg nga dëgg sax sànq lañ te fekk danga ko gisul ba mu dee. Nee na bu ko defee ña yore service ca kaw diw passante message bi, sànq lañ sàngam de yëngootul, jotatuñu message am. Nee na ñu am bu ñu chargé ne ko na dem vérifier lan moo tax yónneetul message. Nee na ba ñu ñëw fekk ko mu dee, ñu ne nañu def enquête pour xam li ko rey lan la. Nee na ñu ne parce que diw ca dëkk sàngam moo ko dëkk ci dàllam. Non, ku defe ni yëf yi dafa simple, xamoo sax lu xew. Nee na ñu di ko passante un peu partout, ñëpp joxente information bi. Sànq lañ sàngam dundatul, diwa ko jonki, diw ma dëkk ci dëkk sàngam itu wax lépp. Moo tax rek ah waaye ni ko baa ngi dem kat, dañuy sant Yàlla rek. Mu mel ni ñoom nag bu leen Yàlla joxe yooyu ba noppi, daf leen di yebal ci xasaayin yi. Waaw, parce que ñoom ñi ci kaw ñooy collaborer ak ñi ci suuf. Homme d'état yi mu wax razaq. Waaw, xoolal loolu. Waaw, moo tax buñ leen jiitalee jox leen yooyu ouverture ba noppi ñu fay nit ñi, Yàlla du leen ko pardonné. Waaw, xoolal loolu. Bu ko defee boroom homme d'affaires yi, waaw, ndeysaan, mu ni nañ leen jox ci xazainul ard. Waaw, xoolal loolu. Ñu ne ko waaw, kan moo koy res kon? Mu ne xaniyu. Man na ko wax ko rek na collaborer ak homme d'affaires yi. Waaw, waaye ñoom it nag buñ ko dugal fuñ ko warul dugal. Waaw, bu ko defee nag mu des bu mujj bi te mooy xazainullah. Xoolal loolu, xazainul umur, xazainul ard, bu ñetteel bi ngeen ne xazainullah. Mu nu jox leen ko nitu Yàlla yi. Parce que seen responsabilité dafa rëy. Parce que bari na ci tur yi fu ñu war a fonctionner te ñoom ñoo war a yëngu pour loolu mën a nekk. Ñooy avocat yi, ñoom nitu Yàlla yooyu la ñooy avocat yi, ñooy médiateur yi. Moo tax bu ñu demee ci xazainullah, affaire yi bëgg a bloqué, ñu daldi décroché dem ci xazainu rahmati rabb. Yërmande sax ay stock la, mais ça dépend ci yërmande bi ku ne li nga soxla lan la. Ba ci jigéen ji war a génne doomam te buñ ko assisté wul ba kanam des ci.
Yooyu yépp ñoom ñu war ci intervenir ba doom di ñëw ci jàmm, yaay ja am jàmm, ak keneen ak keneen ak keneen, ku ci ne ak xeetu yërmande ba nga soxla. Xoolal loolu. Moo tax bari na koo defe ni rekk am na jàmm, fekk amul jàmm, parce que Yàlla kenn du ko forcer, danga koy ñaan rekk. Waaw, waaw. Ndax koo xam ni yow bu la nit yaakaaree ni la ñaanal ma, te Yàlla yëg ni amuloo barke boo ñaane, mu yebal malaaka bu jël ca raxmatu ba ñëw dox sa diggante ki ngay ñaanal pour ñu mën ko appliquer. Xoolal loolu. Kenn xamul seen dund yi dund lu mu doon, yi ci jaxasoo dafa bare. Waaw, waaw, ndeysaan. Moo tax la waykat ba waxoon kam raakibin baxlan alayhi imamatun taamal. Ah, xoolal loolu, taamal, ndax tara baxlan ala dahrihi baxlu. Waaw, baxlu. Xoolal loolu. Nee na bari na foo gisee nit ku war mbaam ba nga ni nit a war mbaam, fekk ñaari mbaam lañu, benn bi dafa gën a yeewu bi ci des rek. Waaw, waaw. Ah, dafa yéeme waay, dafa yéeme. Moo tax rekk nag yëpp delloo ko ci Yàlla rek. Boo doyee dee it nga doy dellu ci moom rek. Waaw, bu ko defee yëf yi dina mën simple. Xam na mën nañoo continuer sax, waaye am na ñu fi soxla ay tur ak yu kenn xamul. Ndeysaan, mag ñi jàmbaar lañ de, wallaay ndeysaan. Mu ni waaw, waaw. Mu ni waaw.
Naasiru la laaj wala Nasiiru?
Dégguma li mu bëgg a laaj dëgg-dëgg.
Naasir.
Naasirul xaq la. Mu ni non, pas parce que nekkul en position. Bokk ci. Waaw. Déedéet. Loolu yonent bee ko moom. Ok. Waaw. Wallaay ndeysaan. Moo tax rek wala yansuranna Allaha man yansuru. Waaw. La góor gi doon nettali ni Yàlla ba muy dimbale yonent bi dafa wax ñoom ña mu nekkaloon ni leen di yéen laa waxoon ngeen jàppale ko, ngeen toog di ko seetaan. Léegi nag dimbalil naa ko sama bopp. Boobu jar na xalaat de. Waaw, yéen ñii loolu jar na xalaat ci yéen. Yéen laa waxoon ngeen di ko jàppale te defu leen ko.
Kon nag man ma jàppaleel ko sama bopp. Waaw, waaw. Dafa ne loolu nag góor gi bu ko waxee dafa am lu tax. Waaw. Xëy na am na yoo xam ne du ko tudd na mu demee ndax bañ a gêner, mais c'est la vérité. Ndax man mii léeg-léeg ñu toog ci roq mu tudd ma yu bare. Waaw. Nga tax na rek kon jéem a góorgóorlu tuuti. Affaire élection yii di ñëw, am na loo xam ne bu amul bay boo yéen ñëpp ngeen dem tëri. Ndax bu boobaa liy changé dana bare. Waaw. C'est maintenant ou jamais. Waaw. Moo tax na ñëpp summeeku taxaw. Waaw. Bu ñu jëmee ci campagne bi, ku amul lu la téye rek, bay boo nga dugg ca biir. Ndax fale mu ni ku laaj pour nga dem campagne, loo fiy def? Xam naa ni jàmbaar nga, doo ko seetaan jamais. Mais barki démb rek lañ ma mujj a wax sa yóbbante ca la ngeen yónnee ca Tiwaawan. Donc xam nañ yëpp de A à Z, fa tabarakallahu. Ko defee rek kenn ku nekk jël sa responsabilité. Waaw, ndax ñi ñu foog ne ay jaambur lañu sax, ñu ngay rey seen bopp. Waaw, sànq rek laa ci jot yóbbante bu jóge ba Algérie. Ñoom ñu gëm ni candidat bi candidat wu tariqa bi la. Comme nag ñoom lay jaral, kon keneen du mat a wax. Loolu waxin la, loolu waxin la. Waaye lum ci mën dooni day fekk mag ñi d'accord ci. Waaw, nga defee ñëpp rek taxaw, kenn ku ne la mu man mu def ko. Waaw. Wa hum min baadi galabihim sayaglibuun fi bid'i sinin, lillahi al amru min qabl wa min baad. Du dëgg. Bu ko defee rek, bañ nit ñi di guddee. Waxtaan yi moom du jeex. Jamono bu nekk luñ ca am rek jël. Ndax daara mag ñi moom fa tabarakallahu lu Yàlla barkeel rek la. Bu ko defee kenn ku ne la nga ca mën a jariñoo nga jariñoo ko. Waaw. Dañuy waxtaan mag mbokk mi ci benn nit boo xam ni ñamu am ñu ngay sonn ci moom, ndax bañ mu dee léegi. Lu ne ñu ngi koy daj ci moom ndax bañ mu dee léegi. Ma ne yawaddu ahaduhum law yuammar alfa sanatin wa ma huwa bi mu zaxzixihi min al azab. Mais wax bi yëpp a ngi ci bi mu zaxzixihi. Ah waaw, bi mu zaxzixihi, waaw waaw. Mag ñi daan nañ ko digle de nga wut juróom-ñaari xobi garab, am nooy jànge bi mu zaxzixihi boole kook lem. Waaw kay. Loolu kii mi am na lu mu ci xam moom. Mag ñi lu ne la ñuy def ndeysaan, lu ne lu ne lu ne, façon bu ne fa tabarakallahu ndeysaan. Léeg-léeg nga am sa nit sax danga koy yërëm ndax am na loo xam ne boo ko defee dootul am jàmm, ndax nit ñi dootuñu ko may jàmm. Waaw, tax dangay fexe ba protéger ko ba noppi. Waaw, boo ko protéger ba noppi nag lu leneen lu cay tegu soog caa tegu. Waaw, comme léegi ñu jëm ci campagne bi nag, léegi farata yu dugg. Waaw, incha allah.
Ko defee rek kenn ku nekk ak bañ a xeeb sa fatiha. Waaw, boole taxawaay ak ñaan. Waaw, ndax ñi takku pour bëgg mu yàqu kenn xamul nu ñu toll. Man maa leen ko wax. Waaw, te dañ koy ngun-ngunee ci seeni ruq ya ñun ñu di ko jot. Waaw, Moustapha Sy daal fexe leen ba bu mu fi amee ndam. Waaw, mu di leen jaral lu nekk nag ndeysaan, waaye yéen it na leen jaral lu nekk. Et puis c'est tout, et puis c'est tout. Waaw, nga defee rek Yàlla mi fi newoon démb moo fi nekk ba tey. Waaw, Sëriñ Babacar Sy. Waaw, ok, keroog ba ñu joxee résultat yi te ni Senghor gagné nañ ko, mu ne ah, bokkul ak li ma jot de. Waaw, ndax fa ñu doon wàññee yëf ya ca taabal ja maa nga fa toog, waaye ñoom gisuñu ma. Waaw, pour wax la, pour wax la, te yooyu ñu ngi fi ba tey. Ah, moo taxit wallaay ndeysaan. Bu ko defee kon nag rek bàyyante xel te jàppalante, te kenn ku ne di wallu morom bi, wallu ci yépp nag, wallu pas-pas yi, wallu ci taxawaay yi, wallu njaboot yi. Ku ne loo yéene sa bopp rek nga yéene ko ña ca des. Waaw, ne kenn ku ci nekk am la mu war a am, taxaw la mu war a taxaw, kenn ku nekk loolu sa sagu bopp la. Waaw, bu ko defee rek bañ dee xeeb ñaan yi, jarul bare ëppal, lu yem rek. Waaw, lu yem, boo amee kilifa rek la ca des am na lu koy mottali. Waaw, bu ko defee rek Aliyun tabaarakallahu, léeg-léeg da ngay bañ a wax sax di gémmiñu nit ki. Waaw, waaye léeg-léeg itam ngay jot yu dal xel. Waaw, yu la wax yu am solo fa tabaarakallahu. Ko defee ñu continuer rek, ñu taxaw. Waaw, ñu taxaw, la ci des Yàlla ko yor incha allah. Waaw, ah, moom de xam na léeg-léeg xaw a ñeewante ñiy dem fu sore, mooy tax doo bëgg di guddal yëf yi. Waaw, xanaa ba beneen yoon ñu delluwaat ci iqra rek. Ah, iqra dafa bari affaire de, kenn xamul rek baatu lu mu doon ndeysaan, di taxawaalu rek di dugg ak a génn, dugg ak a génn, tabarakallahu ndeysaan. Ndax fonction yooyu ñu leen tudd te ñu jox ko xuruuf yi ak yi ci aju ci fondé de pouvoir yi, bu ci ne am na nombre de versets bu mu àndal. Pour mu servir la lim la war a servir, fokk nga jël ayat qur'aniya yooyu utiliser ko. Waaw, mu ngi fees del ci biir téere bi. Waaw, xam naa buñ ca yeggee ñu seet ba xam.
Nee na ndax doo ko may ndigal ci yi nga wax yépp.
Moom moo koy ñaan wala yow? Yéen ñëpp te ngeen bàyyi ñu yóbbaale leen rek. Ah waaw, ñu yóbbaale leen ba ca kanam, après la ca des on verra. Waaw, incha allah ku ci am cër it bu jotee rek ñu woo la jox la ko. Lu dëgg incha allahu. Ndeysaan, góor gu tedd ga. Ah, soxna Fatima mooy yóbbante, nee na ñoom ci niveau femme dévouée pour la cause Dafa am événement bu ñu bëgg a organiser le 20 janvier. Liñ ci jublu mooy jàppale Alioune Mamadou Dia bi ci affaire élection yi. Léegi nag waaw, wax na capitaine moom mu jël leen en charge, taxawu leen ba li ñu war a def ñu def ko incha allah. Bu boobaa te Yàlla may ñu ñu am kàttan te mën ko teewee ñu teewe ko. Waaw, kon nag mangoog le 20 janvier lañu wax, xaw ma du ca Tiwaawan la. Waaw kay, nee nañu ca Tiwaawan fa lañ koy defee. Ñu ko may wax itam ni ma les femmes du parti ñu it am na yu ñu bëggoon organiser. Yëpp baax na parce que yëpp ci yiw bi la bokk. Bu ko defee rek ñëpp taxaw, kenn bañ a bàyyi dara nag. Man mi it lu ma man kot kot yi rek ma kot kot yi incha allah. Lu dëgg, bu ko defee ñëpp taxaw incha allah. Yooyu yëpp Cheikh mu ma ci waxtaan ak man, ni ma waxtaan nañ ci ak Alioune ba noppi. Bu ko defee ñu seet nuñ koy organiser. Yooyu yëpp aayul. Waaw, ndax am na lu parti bi mën na dox lu mu war a dox ci yoon. Waaw, waaye ñi ko moom itam taxaw la ñu war a taxaw, loolu farata la. Waaw, bu ko defee rek ñu di leen ko ñaan ci sunu diggante ak yéen, ngeen assister ko, assister ñi ñu bokk liggéey bi. Waaw, te ngeen bàyyeente xel rek. Waaw, loolu rek lañ leen doon ñaan. Ah, xanaa ku ne jàng Fatiha, jàng juróom-ñetti lii la fi Qurayshin, teg ci falaqi ak naasi, teg ci salaatul fatiha, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaanalante ci ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñu dugal leen ci biir incha allah. Du dëgg. Waaw, kon nag bismillah.